أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxu Daawuda Ibnu Qays, wax juréy ji mu wax ne al ardu tabki min rajulin wa tabki ala rajulin. Sëriñ bu mag bi nee na suuf day jooy nit ku baax, waaye suuf day jooy nit ku bon. Boroom xam-xam yi laaj ko ne ko yow sa wax ji rëy na, mu ne dama dégg Kaab mu ne innal ard la tabki min rajulin wa tabki ala rajulin. Dama dégg sëriñ bu mag boobu ne tudd Kaab ne suuf day jooy aswaay, day jooy nit, waaye day jooy as cam. Ñu ne ko nu muy demee? Mu ne tabki liman kaana ya'malu ala zahriha bi taatillah. Suuf day jooy waajoo xam ne da daan def lu baax ci kaw suuf, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla tabaraka wa taala, di ko topp. Waajooju bu génnee àdduna, suuf dana ko jooy, ndax suuf dana ko namm, ndax suuf day wéet, ndax suuf day tumaranke. Da doon wax ne waa ji moo ma doon dundal, waa ji day moo doon jaamu Yàlla sama kaw. Waaye nee na wa tabki man ya'malu ala zahriha bi maasiyatillah, suuf dana jooy. Ñu ne suuf looy jooy? Mu ne dama noppalu ndax waa ju bon ji nekkoon sama kaw, di cëppi cëppi, di tëb di dal, di moy Yàlla, di def ci man ay bàkkaar. Wallaay tey dinaa jooy ndax lan? Ndax waa ji wàcc na ma. Maanaam kon jooy ñaar la, jooyu mbégte ak jooyu naqar. Ku baax bu génnee àdduna, suuf day jooy jooyu mbégte, waaye ku bon bu génnee àdduna, suuf day jooy jooyu naqar. Maanaam ku bon bu génnee àdduna, suuf day jooy jooyu mbégte, ku baax bu génnee àdduna, suuf jooy jooyu naqar. Ku bon bu génnee àdduna, lu tax suuf di kontaan di bég? Ndax danaan kii moo doon mooy Yàlla, yërmande Yàlla bi waroon wàcc sama kaw, kii moo taxoon wàccut, kii moo tere woon sunu borom subhaanahu wa taala wàcc ci man yërmande. Comme génn na àdduna nag, tey damay cëppi cëppi, tey damay kontaan, tey damay bég man suuf. Waaye bu dee waa ji ku bon la woon, suuf bég na. Bu dee waa ji ku baax la woon, suuf day am naqar. Ñu ne ko lan mooy dalil bi? Mu ne sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ci alquran: fama bakat alayhimu samaau wal ard wa ma kaanu munzarin. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na am na ñoo xam ne bi ñu génnee àdduna, suuf jooyu leen. Fama bakat alayhimu samaau wal ard, suuf jooyu leen, asamaan jooyu leen. Allahu akbar. Lu tax ñoom waruñu woon xaar suuf jooy leen, waruñu woon xaar asamaan jooy leen? Lu tax loolu? Mooy lu bon luñ doon def. Kon sunu borom subhaanahu wa taala, mbokk yi, wax na wax ju rëy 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 rëy. Mooy lan? Ku baax suuf dana la jooy, ku bon suuf dana la jooy. Kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd Kaab moo nu nettali, firil ñu aaya bi. Nee na nit dana dee, suuf jooy ko ndax lu baax lam doon def. Nit dana faatu génn àdduna, suuf jooy ko ndax lu bon lam doon def. Mujaahid nee na maa maata muminun illa bakat alayhi samaau wal ardu arbaina sabahan. Ku baax, ku gëm Yàlla, ab jullit bu génne àdduna, nee na suuf dina ko jooy 40 suba, suuf dina ko jooy. Allahu akbar. 40 suba suuf dana ko jooy. Allahu akbar. Mu ne qaala fa qultu lahu atabki l ard?
Qaala ataajab, mu ne ko, ma laaj ko ne ko ndax suuf day jooy? Mu ne ndax dangaa yéemu ci loolu? Xanaa déggoo suñ borom subhaanahu wa taala lu mu wax: fama bakat alayhim samaau wal ard wa ma kaanu munzarin. Xanaa déggoo aaya bi? Kon doomu ndey, kenn ku nekk ci ñun moo war a góorgóorlu nekk ci lu baax ba bàyyi lu baax ci àdduna, ndax ëllëg kat suuf mën koo jooy, asamaan mën koo jooy, suuf mën koo seede, asamaan ku mën koo seede ci lu baax lu mu doon def. Yal na Yàlla fay leen lu baax li ngeen di def, yal na Yàlla taxawu leen, sàmm leen. Ñu ngi leen di woo incha allah ci coulage bi, lu ci waay mën a jàpp rek, xeebuñu dara. Yal na Yàlla fay leen, jazakumullahu xayran.